Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Waaw, ñu ñëw na ci li nga xamante ni moom mooy spécialité fii nii ci réew mi, maanaam muy wàllu làmb nag. Ren am saison bi. Boo amoon jàngat boo ma ci defar rek, lan lay doon?
Alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla. Mais man, pour bala ñuy sori, sama kilifa El Hadj Mouhamadul Mansour Mbaye. Mënuma wax te nuyuma ko ak njaboot gi mu boot yëpp, communicateur traditionnel yëpp. Parce que man ñoom rek laa am. Nit du am lu gën say mbokk.
Wallaay dëgg la.
Te mbokk du gën mbokkam. Waaye danaa nuyu nag ku baax, ko xam ni mu taxaw ci biir mbokkam ak ci biir mbokk gi ak ni mu bokkook mbokk gi bokke leen.
Dégg loolu.
Kooku mooy El Hadj Cheikh Ahmadou Mbacké Faye, jëwrinu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Représentant.
Di représentant xalifa bi, Sëñ Muntaha. Yal na Yàlla guddal fanam, dolli wéram, dolli jàmmam bi warmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye danaa la xamal ne la saison bi ñu génn baax na.
Xel nangu na ko quand même.
Neex na. Làmb ji doxul te làmb ji boo tëggoon, boo ne dimanche làmb am na, lundi am na, mardi am na, mercredi am na, jeudi am na, vendredi am na, samedi am na, dimanche am na. Bu ci ne di nga am mbër yoo bëreeloo.
Te fu ci ne day tëgg arène nationale day tëgg Iba.
Bu ñu opté rek ci ñi ci kaw, ñi ci kaw ci suuf lañ jóge woon.
Les jeunes espoirs.
Ñi ci kaw Ci suuf la ñu jóge woon.
ci suuf la. Te vedette bu mag boo gis bu ndaw.
Non, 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 vedette bu ndaw boo gis, xalaatam, géntam, lépp folli bu mag bala.
Wallaay dëgg la.
Waxoon naa leen ko fii, xanaa waxati.
Wallaay, la répétition, elle est pédagogique.
Waaw, xanaa waxati, mais saison bi baax na de. Ba nañ waxante dëgg. Bi docteur Alioune Sarr demee, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama mbokk, sama lépp.
Ku baax.
Ku Yàlla baaxal. Mais xam nga réew mi fàtte daf ñu yomb. Yàlla moo ñaale nañu nag ak fàtte, waaye fàtte amu fi, fàtte fàtte loo fi bëgg a dee.
Te sax nee nañ kenn du gërëm maanaam ci xamb taal bi ki taxani toog.
Déedéet, waaw, ki taxani ñëw teg taal jëlantii gilli.
Wallaay.
Kay ci la bokk, nañ waxante dëgg. Bi mu fi jógee tiitoon nañu, mais li ñu indil doon poulain. Mu waan xamal ñëpp àddina bi ni sama poulain la. Ñooru leen ñu doxal. Bira, félicitation, doxal nga macha Allah, ci dal, ci yar, ci di wax ak ñëpp nag.
Wallaay dëgg la, il est ouvert.
Tëjul dara, di wax ak ñëpp.
Ubbil na ñëpp ay.
Waaw. Kilifa piir la, kilifa piir la. Kon bu génnee ci lu mel nii, saison bi baax, suñu dellusee dërmal saison 2022 2023, war nañ ko wax jaraaboot. Bira, jaraaboot.
Recevoir na ñëpp ah.
Li nga liggéey baax na.
Les promoteurs.
Waaw, mais looloo yoon. Li nga liggéey baax na. Ñoo ngi lay ñaanal sunu boroom, Yàlla na yokku yaakaar bi ñu am ci yow, Yàlla nañu gis lu raw loolu bi hurmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Mais Pathier, bëggoon naa ñu am fu ñu taxaw rek, muy maanaam làmb ak maanaam kagul, ñuy sol kagul, ñu ne dañ leen a bëgg interdit ci làmb ji. Est-ce que tamit loolu xel nangu na kagul?
Nangu na, nangu na ko, nangu na ko. Ku bañ ñu xamee ne da ngay toog.
Ñëw rax.
Amul danger, nëbbuwul, nëbbu amu fi. Ku bañ ñu xamee la, toogal.
Waaw, yow d'accord nga ñu dindi?
Non, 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 non. Gis nañ fi ñu kaalawu ba kenn xamewu leen. Gis nañ fi ñu laxas comme néew. Gis nañ fi lu ne. Gis nañ fi ñu boot nit, foog ni mbër ma la, muur ko sëru coor wu yaatu. Dénk doo gis dara. Loo xam ne du juróom-ñaari sor sax, xanaa 14 sor lay doon. Ëmb ki ko boot, ëmb ko ba doo ko gis, doo gis daraam. Loolu lépp am na fi. Mais àddina day dox, ñu dem ba lii ñëw. Ñoom buñ sentiree ni baaxul, dañ ko dindi. Parce que Làmb amul dara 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 lu ci nëbbu.
Mais tamit daa jur ay polémique.
Mais déedéet, lu ñuy def ba ci gu ndar kàmm la, loo nëbboo?
Waaw, wallaay wallaay.
Laaj naa la ko, loo nëbboo?
Jarul nëbbu bu dee jàpp.
Non, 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 jarul nëbbu. Nañu dindi yooyu yépp. Xam nga daal lan moo xam ni ci làmb bu fi jógee mu ñu ni nii wala ne xar fa xuufa yeeg yooyu mooy harmonie làmb. Bàkkook yooyu mooy harmonie làmb. Dëkkante ba ma xante dóorante ko fañ baaxul. Bu njëkk ba dañ daan dëkkante, ñu def ko jooni jooni léegi ci saa si. Loolu fekkewu leen ko.
Ni ñu koy defee léegi dafa agressif.
Waaye jooni jooni lañ daan bëre ci saa si.
Kii tàllal loxo, kii tàllal loxo.
Ñu ni jooni jooni, ki amateur yi ñu ni jooni jooni. Kii ni joxe naa ci 1000, kii ni joxe naa 1000, kii ni joxe naa ñu ba mu doon mise. Ñu ni Ablaye Naar tee ni ku daan am nga lii, bàyyi ma xale ne ko ak lan, mu ni ku daanu am na lee.
ñu bëre ko léegi.
Ñun ko baamtu ko, ñu baamtu ni Alaaji Maada ni ku daan am na lii, wala Ablaye Naar ni ku daan am na lii, ku daanu am na lee. Matar Diallo ni ku daan am na lii, ku daanu am na lee. Masata ni ku daan am na lii, ku daanu am na lee. Loolu amoon na fi, am na fi.
Mais léegi dañ ko moderniser quand même.
Waaw, loolu am na fi. Loolu dem nañu ba joni joni amatul, dëkkante ba ma xante dóor xeex amul, jënd làmb ji xeex jeex na. Waaye mais rafet na, rafet na. Li nga moom da nga koy taaral mu gën a taaru. Bu ñu nëbbu, lii mooy suñu sport national.
Moom la doon de.
Même bu fekkee du sport roi, dañ bëgg a wax football c'est le sport roi, xanaa ca ña ko sos, waaye fii bii mooy roi. Wala bu fekkee sax bañuma football doon roi, mais empereur la. Lambay empereur moo mën roi.
Moo ko mën koy waaw.
Léegi nañ waaw, kon bu ñu koy defar di ko taaral ba mu toll fii, nañ ko gën a taaral parce que lii la ñu am. War nañ ko taaral, war nañ ko rafetal, jël mën koy génne muy dem à travers le monde entier.
Am na solo.
La neen amu fi.
Am na tamit beneen coppati bu bi nga xamante waa CNG def nañ ko, mooy léegi mbër lépp ca cumukaay ba la koy préparé. Biir géew bi da ngay ñëw rek ñu siffler, amatul préparateur, maanaam di préparer ci biir géew. Léegi lépp cumukaay bi, est-ce que tamit
Gàllaaju biir géew dafa am. Gàllaaju làng am.
Cumukaay ba.
Gàllaaju cumukaay am. Gàllaaj ci biir ndënd yi am.
Biir enceinte bi.
Gàllaaju buntu làmb am.
Daa am ay tegtal quand même.
Waaw, làmb tegtal la. Bu ñu demee ba bëgg kii loolu lépp, bu ñu tuxal harmonie bi.
Waaw, parce que ñu bari.
Non, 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 non.
Indi na ay polémique.
May rek ma wax la, bu ñu tuxal harmonie bi, déedéet.
CNG bi def nañ ko de.
Déedéet, bu ñu tuxal harmonie bi, nañu préparer lépp ca làng ga, ñëw taxaw ñu siffler. Ratisser baax na, nañu ratisser rek. Bu ñu ratisser ni bon, mbër mi kenn ngay àndal ci ki lay jox sa gàllaaj ci biir géew bi, doy na. Waaye gàllaaju biir géew dafa am, làmb làmb la, bokkul ak laneen. Làmb làmb la ca démb, yëfi buur la.
Wallaay, yëfi ngar mi.
Dañ daan bëri, dañ daan wax birale.
Wallaay dëgg.
Buur a ko moomoon. Da ngay bëri ba mat buur, tekki jàjji mbër gi dem falu buur.
Wallaay wallaay dëgg.
Tuus mi nga foog ne lan la? Tuus mi ñuy tëgg gajal de gi.
Waa gajal de.
Mais gajal de tëggu buur la.
Tëggum gaj rëddat ki rëddat ki rëddat ki.
Tëggu buur la.
Dëgg la, tëggum gajal de.
Tëggu buur la. Bu ñu lay samp moom la ñuy tëgg. Lu xew ci yow moom la ñuy tëgg. Boo jëmee xare moom la ñuy tëgg. Boo daanee ci xare bi moom lañ lay tëggal delloosi la. Comment?
Kon làmb remplacé buur.
Waaw, bu ñu ko tuxal, bu ñu ko tuxal, bu ñu ko tuxal, déedéet, déedéet. Mën nañu ratisser te def nañ ko ba main courante bi lépp rafet na, cumikaay yi jekk na, lépp jekk na. Mais avant dañ daan wax ni mbër mi cinq personnes la am ci cumikaay li, cinq personnes yi toog ci cumikaay li, yabal 250 000 personnes, bu ñëwee ci kaw tribune ba lañ jëm. Et pourquoi pas ça? Loolu mën nañ ko delloo si.
Mais tamit ñëw nañ tamit ci wàllu maanaam minute yi ñuy bëre léegi, 5 5 la mbëru ndaw yi.
5 minutes.
Minutes mbëru ndaw yi. 5 minutes.
Mi-temps.
Ñu mi-temps indiwaat loolu tamit coppe.
Pour ñaata temps?
Muy 10 minutes mbër yu ndaw yi.
Moom la ñuy bëre mu jeex.
Ñaari cinq lañ leen may. Mbër yu mag yi 10 10. Est-ce que tamit loolu xel nangu?
Déedéet, baaxul. Duñ la dénk nga doxale nu la neex. Lu ñëpp bokk duñ koy pencoo.
Nañ ko jëfee.
Ba mu ko waxee, ñag fa toog fekke ko, am na ñu ni déedéet. Li waral ñu ni déedéet, dañ leen waroon déglu ci déedéet gi ñu wax lan la. Waaye yow mba Robert Double Less, Mbaye Guèye àtte combat ba, seen deuxième combat fii Demba Diop.
Muy ñaata minute lépp?
Waaye dañu xam li ñu bëreew. Ñu dem ba loolu lépp tuxu. Mbaye Guèye ni leen yàlla na leen, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo ko Double Less ak jullit yi ñu fekk ca àllaaxira yépp ak ya leen fay fekk bi jaay Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Moo tëb àtte combat bi. Ñun ko lu tax? Mu ni ñii ñaari góor lañu. Ñaari gaar mi lañu, sàmm nañ seen ngaar mi, doomi aadama la ñaar ñële. Bëri nañu ba li ñu bëree bari na, dara amul, nañu ko tas ba beneen yoon ñu jox leen ñu bëree. Tàkkusaan ba timis dafa jot, romb timis di wéy ba kañ?
Wallaay dëgg la.
Mais parce que wax na dëgg, c'est des humains.
Ay nit lañ.
Waaw, mais lamb du 5 minutes 5 minutes.
Tuuti na.
Lamb mën a jeex première minute, dès le coup de sifflet de l'arbitre far. Ñun la sip wañ la nga ñibbi, wala ñu dóor la nga këpp, wala nga départ di song tërëf, ñu wañ la, fàqat la, wañ la nga tëdd.
Dëgg la de.
Wala ñu sañaxal la nga dellu, wala ñu fàqat la nga defeenu, wala ñu bës la.
La ñu wéyale la, yooyu yëpp am na ci làmb.
Mais ça dépend.
Mais round d'observation bi tamit.
Non, yooyu yëpp mën na nekk bien avant 19 heures, yooyu yëpp mën na nekk. Mais lu mu doon biraa waxtaane ko ak nit ñi. Bu leen indi li leen soob, li leen neex ni lii la. Bu méngoowul ak li neex ñeneen ñi, cooway bari rek. Te coow waruta am ci réew mi.
Wallaay dëgg la.
Koo fi song yéen a bokk dëkkuwaay, koo fi song dëkk na ak sa mbokk, koo fi song sa mbokk la, daje ngeen ci maam, koo fi song wëllëre dox na sa diggante ak maamam mbaa sa diggante ak ay waajuram. Waaye doo xoolaat loolu.
Dëgg la de, c'est à revoir quand même.
Non, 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 5 minutes 5 minutes mbër yu ndaw yi baaxul. Mbër yu mag yi 10 minutes 10 minutes.
C'est bon.
Waaw, mais 5 minutes mbër yu ndaw yi baaxul. Baaxul. Mais kon kay 10 combats yu ñuy tëgg ak yooyu nañ ko wàññi. Avant grand combat yi am.
Waaw. Spécial.
Waaw, ñu ni deuxième combat bi diw la, troisième combat bi diw la, quatrième combat bi diw la, jeex na. Jeex na. Ahmed Dieng fi indi 10. Jox ko sëñ Modou Ahmed, yàlla na ko Yàlla yërëm te xëy ñu bi jaay rasul sallallahu alayhi wasallam, nit ku baax. Ñu baax ñaa ngi fi. Demuñu. Sëriñ Modou téye ko ba dara sànkul, ba ñëpp fekk si ko ci, te dañ daan wax bari na. Fekk si nañ ko de. Waaw, léegi du ñu waxtaan suñu biir, 5 minutes baaxul. Baaxul, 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 baaxul. Baaxul soo indee 5 minutes 5 minutes.
Muy 10.
Mbër mi bu ko neexee téye boppam.
Waxuma la dem round d'observation.
Waaye yow an li mu entraîné yëpp, bu ko neexee day téye boppam. Mën nga rayante, mën nga def lu ne, song def lu ne, waaye xaaji xañ la boppam di bañ ba mu jeex.
Waaw, dira
Day bañ ba mu jeex.
Am na solo.
5 minutes ngeen dem mi-temps dellu si. Waaw, mu bañaat rek. Bu boobaa looy àtte?
Am na solo.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.